Te nit bu jàngee xam-xam ba noppi, noonu mu jàngee xam-xam noonu la war a jànge tawat yi. Li gën a compliqué mooy ràññale tawat yi. Garab moom doy na, waaye li tax faj di néew mooy comprendre feebar yi, mooy feebar yi ñu mën koo ràññeele. Loolu lu jafe la, tëna sax docteur yi ñu xam feebar yi ñu indi yëpp na feebar sàngam lii mooy ay siiñam, moom ngay fekk ci weneen feebar. Kon xam-xam dafa des foofu ci nit ki ni muy jànge. Nit nag balaa mën a faj fokk mu ràññee la tawat yooyu, ndax garab yi mën nañoo bokk lu ñu faj, waaye garab bu ne dafay gën a am lu màcc, may dafay am lu mu gën a man. Lii rek la. Am na ci feebar yi lu ñuy wax tension, irtifa daxtu dam, mooy tension buy yéeg wala ngeen tension buy wàcc. Kooku ba tey garab bu doomu aadama inventé bu koy faj amagut. Da ngay dellu ci garab naturel mu faju, nga dellu ci régime naturel mu faju, mooy régime cosaan, mooy dundin woo xam ne dara raxu ko, wala garab goo xam ne dara raxu ko mu faju. Waaye nga dem ci barab hôpital wala dara ñu jox la garab ne naanal bii day faj tension, déedéet. Ndax su ne nit dafa amee tension mooy koo xam ne feebar bee ko dab, mooy tension dafa réglé tut. Ndax tension ñëpp ko am, mais bu réglé ak bu réglé wul, benn sa tension ñàkk a réglé ba tax muy wàcc, wala mu ñàkk a réglé mooy mu ñàkk a baax ba tax muy wàcc, wala mu ñàkk a baax ba tax muy yéeg. Nga dem kër docteur ñu jox la nga naan mu calmé wu, douleur bi jàpp ko, mu filtré sa deret, deret ji di daw daw bu normal, ñu ne sa tension wàcc na, waaye jàngoro jaa ngi fi. Su doosaasu garab boobu jeexee mu ñëwaat, nga demaat jëlaat mu ñëwaat. Xam nga bu yàggee fu mu lay yóbbu, da lay yóbbu ci ABC, mooy nga paralysé. Kum neex mën nga not nga xool ñiy jëfandikoo garab yi ñeneen day calmer tension, nga xam ne docteur yee koy liggéey, nga di ko naan di ko naan bañ koo baax, ci tële nga jëm, parce que loolu fajut, dafay am asar salbiya, maanaam effet secondaire bu muy def. Tension boo xamee bëgg koo faj, da ngay dellu ci garab cosaan, nga dellu ci naanaa nga xam ne kenn raxu ko, voilà oui, wala nga dellu ci sump bu dee buy yéeg la, nga mën caa topp di ko def traitement, mooy di ko jël ay fan ba keroog mu baax. Am na lu ñuy tudde jabet, waaw, maradu sukkar yi muy jabet. Kooku tamit amul doom wala pikiir wala lu lay samp mu wér, déedéet. Soo bëggee mu wér da ngay dellu ci garab moom tamit. Te mën na dem ba àgg foo xam ne sa tension, maanaam sa jabet, machine bi ko yore muy pancréas bi dafay paan. Su boobaa nag jafe-jafe ñëw, benn ñu saase ko, wala nga jëfandikoo gàncax mu dem ba dellu fam nekkoon, wala nga saase sa dundiin, mooy nga defaraat sa dundiin mu dellu fam nekkoon. Li ëpp ci li doomu aadama di ci yëg ci yaramam bu saase na muy dundee loola taxaw. Bokk na ci li sax ci xam-xam mooy bépp feebar bu la dal nga saase sa dundin, mooy nga defaraat sa dundin, saase sa régime, am ñeent yoo ba, wala boog soo ko bawu tamit nga wàññi ko, feebar boobu munta yéeg, munta dolli ko. Loolu mooy suukar, loolu mooy diw boo xam ne doomu aadamaa ko defar ci technologie. Suukar, diw ak mépp meew moo xam ne meew bi dañ koo defar, dañ caa dolli. Baneen ba ci des mooy lépp loo xam ne xoromos dolli la, wala nga ne lépp loo xam ne pat la ñu togge ko diw, surtout ñu togge ko diw gu baaxul.
Doomu aadama pour mu lekk diw mu mën koo jig, man la jariñ, mooy diw yii. Benn diw bu mën a jariñ ci doomu aadama nga xam ne du koy yàq bu du diw naturel amut, te moo fees dell ci marché bi, ñun ñëpp moom la ñuy lekk, ñuy am ay feebar rek, te kenn indiwu ci benn solution nag. Doomu aadama diw yi mu war a lekk mooy diw yoo xam ne noonu la ko Yàlla binde, nga xam ne dolli woo ci dara, danga koo nal mu jóge ca ndey ja, boobu mooy jariñ doomu aadama. Ak duunu as dulaasi boobu rek mën a jariñ nit. Diwu gerte, diwu sump, diwu déem, diwu amande, diwu buy, diwu bisaab, diwu new, diwu gajaanga, yooyu nga xam ne yooyu, diwu koko, diwu sésame, xeeti diw yooyu nga xam ne naturel la, nga xam ne doomu aadama dafa jëm jël grain bi, doom bi, nal ko mu nekk diw, yooyu ñooy jariñ nit. Wala nga lekk ndawal goo xam ne diwam la, wax ma nag nga lekk ndawal guñ toggee diw. Am na nag yu ñu dugal ci bopp nit ñi ba na leen a baaxul, fekk moo gën ci nit, waaye nag commerce bi am moo ci indi loolu. Amul benn ndawal bu bon ci nit, bu ci lu ca bon rek nit a ko cay def. Waaye diw naturel bi nekk ci ndawal gi, googu googoo baax ci nit, boobu la res wi soxla. Res benn diw rek la mën a calcul, maanaam la mën a jël jaarale ko ci système yaram bi mu jariñ nit, mooy diw naturel. Beneen diw boo fi indi nga xam ne dañoo fekk gàncax goo xam ne baaxuwutu am diw ca cosaan, ñu defal ci diw te naan diw la nag, diwu salaat ak yi ne ci marché bi, yeneen yeeg xeeti garab yi ñu defar di ci kër diw yooyu, moom benn bu ci mën a res wi mën a lijjanti amut, day nax système mu res wi. Loolu mooy problème. Ndawal boo ko lekkee mu gaañ le, daa fekk nga def ca diw, yaa ca def diw boo ci war a def. Mais boo ko toggee ak ndox, def ca diwu sump mbaa diwu segal muy gerte mbaa diwu olive, amul benn gravité. Te ndawal sax daa ajowu diw, ndax moom am na diwu boppam. Lu cay lore rek la ca niin te nga dolli ko ca moo lor nit ki képp. Suukar tamit, ñam yi nga xam ne Yàlla leen bind ñu am suukar ca cosaan, loolu lorul kenn. Saa bu ci nit loroo, dafa fekkoon mu am jabet, dafa jëfandikoo ñam yeneen suukar ba am jabet, bokk cee def mu lor ko. Kon suukaru su dolli yi mooy indi tawat, mooy indi jabet. Léeg-léeg tamit nit ki mën na, Seyxul Xadim radiallahu taala anhu dadaa wax ne nit buy jëfandikoo suukar sii, mooy tàngal sa café wala sa ataaya wala def sam soow wala laax, tibb suukar dolli ca. Mu ne ku koy def te doo naan senjeñ mu di ko lugg, mbaa ngay naan lay duur mu di ko raxas, xalsat nga feebar ba ñépp di la seetsi.